عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Borom bi tabaraka wa taala defal nu tawfiq, defal nu texe àdduna ak alaxira. Gannaaw bu loolu jàllee, ñoo ngi leen di dénk, dénk suñu bopp ragal borom bi tabaraka wa taala, di ko bàyyi xel ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Borom bi tabaraka wa taala nee na ni ngeen topp ndigal yi, bàyyi tere yi, tey wax wax ju jub. Su ngeen ko defee, da ngeen texe tàbbi àjjana. Gannaaw bu loolu jàllee, mbokk jullit yi, borom bi tabaraka wa taala dafa soññee, soññ jullit ñi ci lan? Mooy ñu fegal seen bopp ak seeni njaboot sawara. Yaa teggin boo xam ne gis nañ ko ci xale yi tey. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne na ngeen yar seen bopp, na ngeen jëf jëf joo xam ne day tax du ngeen tàbbi sawara, waaye nag seeni njaboot ay jëf yi yiw yoo xam ne bu ñu ko defee du ngeen dugg sawara. Sawara soo xam ne nit ñi ak doj ya ñoo, ay nit ñi ak i doj ñoo fa nekk. Waquuduha annaasu wal xijaara. Annaas ci aaya bi mooy yéefér yi, wal xijaara mooy doj yi nga xam ne ñiy jaamu xërëm ni nga ko doon defar di ko jaamu, mooy wal xijaara ci aaya bi. Kon nag nit ku ne war naa xam ne am na lu ko Yàlla jox muy sàmmonteeg moom, moo xam cëram la, moo xam njaboot la, bu ci sax sëriñ bi nga xam ne mi ngi ay taalibeem di leen yar, na leen teg ci yoon, teg leen ci siraatul mustaqim. Waaye nag yow mi nga xam ne yaay yare, yaay yar say doom, na nga fexe ba melowoo melokaan bu baax ba noppi. Na nga fexe ba jikkowoo jikko islaam, jikko ju baax, jikko ji nga xam ne moom la islaam gërëm, na nga fexe ba melowoo ko. Waaye nag bu fekkente ne da ngay yar nit, waaye nag yow say jikko baaxut, bu boobaa ki ngay yar day jàpp ne da nga koo yeb. Bu boobaa da ngay doon qudwatul xasana, royteef bu rafet. Ndax sa doom ñi nga xam ne moom nga yor di ko yar, bu day copier ci yow, lu mu gis ci yow rek da koy def. Ndax ñi ngi wax ne am na ñaar ñoo xam ne ñaari way dencante leen, dañoo ñëw ci benn ci alqaadi, mu leen di àtte ndax dañoo tas. Waaye ñu am doom joo xam ne kat am na 7 at jëm 10 at. Àtte bi, àttekat bi daal di wax, daal di laaj doom bi: "Kan nga bëgg a àndal ci sa ñaari waajur yi, sa yaay wala sa baay?" Doom ji daal di wax ne: "Sama baay." Baayam daal di bég, kontaan. Yaayam daal di koy laaj, daal di wax alqaadi ne ko laaj ko baaxam lu tax mu bëgg a ànd ak moom. Xale bi daal di koy laaj, alqaadi daal di laaj baayam, xale bi la laaj ne ko: Lan moo tax nga bëgg a ànd ak sa baay?" Mu ne ko: "Sama baay damaa jàngulut, damay bàyyi ci lu ma neex, may taxawaalu, may def lu ma neex. Waaye nag sama yaay damaa yóbbu ca ab ustaas mu may jàngal, te loolu bëgguma ko." Kon xale bakkanam la topp. Da ngay feex nag ba yar ko mu tegu ci yoon. Yow mi nga xam ne yaay yare, am na ay étapes yoo xam ne fa nga war a jaar ak xale bi. Bu njëkk bi, na nga fexe ba tànnal ko yaay ju baax. Yaay ju baax nag, baay bu baax ci la. Ni ngay tànnee soxna su baax, kadalik jigéen noonu la war a tànnee borom kër ju baax. Yemul ci jigéen kese. Góor dafa war a tànn soxna su baax, waaye jigéen nag daa war a tànn borom kër gu baax. Su ko defee nag, ki ngay yar, ab yaram dana mën a yomb. Waaye nag na nga fexe ba di ko ñaanal, yow mi koy yar. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba am doom door koo ñaanal. Déedéet, bi nga amagul doom nga war a ñaan Yàlla doom ju baax. Moom la Ibrahima alayhi salaatu wasalaam doon wax: "Rabbi habli min as-saalihin." Yow sama borom, may ma doom joo xam ne kat dafa bokk ci ñu baax ñi. Mi ngi wax feneen: "Rabbi jaal hada al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam." Yow suñ borom, musul ma maag samay njaboot ñuy jaamu ay xërëm. Kon nag bul bàyyi ba am doom door a ñaan doom ju baax. Déedéet, da ngay ñaan Yàlla mu may la doom ju baax. Boo ko amee ba noppi, ngay continuer di ko ñaanal. Bul ñaanal sa doom lu bon. Bari na ñoo xam ne seeni doom torox na, Alku. Ndax yaa ngi gis koo xam ne nee na day yare, toog ci kanamu ay doomam wala ci kanam ci ñi muy yar di seetaan ay film yu bon, te mi ngi toog di ko seetaan. Yaa ngi toog ci kanam ki nga yar di seetaan ay football, di seetaan ay film yoo xam ne jëmul fenn, moom mi ngi copier ci yow. Ndax gone moom jàpp na ne mag lu mu def rek noonu la. Film yu bon yi ngay seetaan moom jàpp ne na baax na ndax mag nga moo tax. Kon nag fexeel ba doon roykaay bu rafet ci moom. Moo tax yonente ba alayhi salaatu wasalaam di wax ne, Yàlla di wax yonente ba alayhi salaatu wasalaam ci Alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun xasanatun liman kaana yarju llah wal yawmal axir. Roy leen yonente ba alayhi salaatu wasalaam, ndax lan? Jikkoom moo baax, day référence moom yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nu mën a jaaree foofu ñi nga xam ne dañuy wax ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam roykaay, ndax am na ñu ko doon wax, ñooñu seeni tontu mooy yéen da nga ne weddi Alquran, da nga ne dajji Alquran. Am na ku taxawoon fii di wax ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam du référence, du roykaay. Loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Kon jàngalal sa doom Alquran, xamal ko kan mooy Yàlla, xamal ko xaqi borom bi tabaraka wa taala, xamal ko xaqi yonente yi, ba su ëllëgee ku wax ci yonente yi dara lu bon, moom dana xam ban position li ciy taxawee. Ndax kat am na nit ñoo xam ne ñu ngi tuutal yonente yi, di tuumaal yonente yi, di tuumaal nit ñu baax ñi, di leen tuumaal yoo xam ne sharia dàq na ko. Boo jàngalul sa doom, moom bu génnee ci biti, ndax gis na ne kii kat mag la, kii boroom xam-xam la, kon bu waxee diw defoon na nangam, moom loolu lay jàpp boo ko jàngalut. Waaye boo ko jàngalee Alquran, jàngal ko xaqi Yàlla, jàngal ko xaqi yonente ba alayhi salaatu wasalaam ak xaqi yonente yi, li dagan ci yonente yi ak li xaraam ci ñoom ak lépp, bu boobaa moom dana xam mawqifam. Waaye boo ko jàngalu rek musiba am, lu mu dégg rek boroom xam-xam wax ko wala keneen wax ko rek, day jàpp ne noonu la. Ndax doom ci boppam, li ma doon wax léegi, day xool ci ay baayam. Boo xoolee Sidna Nuuhin alayhi salaatu wasalaam, ba mu ñëwee di woote, ay nitam lu mu ko tontu? Fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma hada illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa Allahu la anzala malaikatan ma samicna bi hada fi abaina al awwalin. Yow Nuuhin, li ngay woote mus ñu koo dégg ci suñu baay yi fi jiitu woon. Boo xool, boo demee ci suratu Zuxruf, suñu borom nee na yéeféer yi dañ ne bal qaalu inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Sunu maam yi fi nekkoon xamuñu woon wéetal Yàlla. Kon nit ci boppam dafa baaxoo di roy ci ay baayam ak i maamam. Kon yow mii waajuram, moo xam baay nga, moo xam yaay nga, wala yow mi nga xam ne yaay yare, moo xam sa dongo la ak ku mën a doon, na nga fexe ba doon qudwatul xasana ci kanamam. Moo tax woykat bi doon wax ne: yaa ayuha almuallimu gayrahu halla li nafsika kaana da taalim tasifu dawaa li listiqaami wa liddana kayfama yasixu wa anta saqim, kayfama yasixu bihi wa anta saqim, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha fa ida intahat anhu fa anta xakim. Yow si jëmmu bopp, yow miy jàngale, na nga fexe ba yar sa bopp, yaral sa bopp, defaral sa jikko ba noppi. Naka ngay fajee nit te fekk yow ci sa jëmmu bopp da ngaa feebar? Di faj nit te yow da ngaa feebar. Kon fajal sa bopp ba noppi door a faj nit. Boo ko defee rek, ki ngay waar, di ko xupp, di ko yar, fa hunaka yuqbalu ma waazta wa yuqtada bil ilmi bika wa yanfau taalim. Ki ngay yar bu gisee rek yaa ngi jëfe li ngay wax, bu boobaa dana yar ko dana yomb ci yow. Yow mi nga xam ne yaay yare, am na ay melokaan woo xam ne war nga ko yor, te mooy fexeel ba jiiteel al ixlaas, sellal, sellal ci lépp la baax, jaamu Yàlla ak lu mu mën di doon rek, jiiteel ak sellal. Waaye nag fexeel ba ragal borom bi tabaraka wa taala, fexeel ba xam ni ñuy yare. Islam dafa am yu mu teg yoo xam ne islam dafa am nu muy yare, bokkut ak ñi ñeneen di yaree. Kon yow mi yare, fexeel ba xam islam ni muy yaree nit, nga xam ko. Alquran boo ko seetee lépp ay yar la. Suñu borom day yar nit ñi. Boo gisee muy wax ne ki naan sàngara nangam, ki njaaloo na nga ko xàdd, ki sàcc na dagg loxoom, lépp yar la ci jublu. Waaye nag dafa am ay étape. Ki ngay yar bul jekki-jekki rek daal di koy saaga wala daal di koy dóor, déedéet, dafa am foo war a jaar ak moom ba noppi. Kon yi nga xam ne islam da koo teg, xam ne kii yare fa la war a jaar, na ko def ba noppi. Waaye nag na nga lewet ci kanamam.
Na nga lewet ci kanamam. Boo gisee ñu baree bari di seeni doom di féeteerlu, di leen won gannaaw, ñëpp seen naqari deret ak seenu tàng dong la, waaye du dara. Na nga fexe ba yar xale bi ci mi muy jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: na ngeen jaamu Yàlla te ragal mooy Yàlla, te digal seeni doom ñi topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu moo leen di fegal ak yéen ci sawar. Na nga fexe ba bëggloo ko Alquran, fexe ba bëggloo ko yonente yi, ba xam si mu xam seen xaq, fexe ba xamal ko diineem. Moo tax Ibnu Xaldun di wax ci muqaddimam ci bëggloo Alquran xale bi bene: taalimu alquran lil atfal wa taxfidihi huwa asaasu taalim fi jamii almanahiji dirasiya. Fexeel ba bëggloo ko Alquran, ndax loolu mooy fondement bi. Jàngal ko Alquran, jàngal ko boromam, jàngal ko fuglu Borom tabaraka wa taala, di ko bàyyi xel. Moom la Luqmaan doon jàngal doomam. Ba mu ko jàngalee bokkaale ba noppi, jàngal ko pas-pasam: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ba mu ci jógee, dana ko nag day bàyyi xel sa Borom tabaraka wa taala. Yaa bunayya innaha in takun mithqaalu habbatin min xardal fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah. Xale bi, xoolal ñi muy àndal, na am ay àndandoo yu baax. Mën ngaa yar xale bi ba mu baax, mu tegu ci njub, baax lool, waaye nag ay àndandoom ñoo koy yàq, ay àndandoom ñoo koy yàq. Moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ki nga xam ne mi ngi ànd ak ku baax, di toog ak moom, di waxtaan ak moom, mi ngi mel ne kiy jaay misk, parfum misk. Benn mu may ko, wala mu jële ci moom xet gu neex, wala mu jaay ko ko. Waaye kii ànd ak nit ku bon, mi ngi mel ne alkiir mi nga xam ne moom la mécanicien di yor di ko wal. Benn mu jële ci moom lakk, wala mu jële ci moom xet gu naqari. Kon àndandoo yi baax, fexeel ba xoolal ki ngay yar, moo xam sa doom la wala sa taalibe, xoolal ki muy àndal, ndax mën nga koo yar ba mu tegu ci yoon, mu am àndandoo ci biir te xamoo ko, kooku moo koy yàqal. Waaye am na beneen àndandoo boo xam ne nag bu garaaw la, te mooy téléphone yi. Sa doom mën nga ko wax ne bul ànd ak diw, diw baaxut, diw jikkoom baaxut, waaye nekk tam mi ngi ànd ak moom ci biir néegam te yëgoo ko. Téléphone am la yor di ànd ak moom, di ko woo, di ko woo appel vidéo, di ko woo appel WhatsApp te xamoo ko. Kon téléphone yi yàq na lu baree baree bari te xamuñu ko. Am na ñoo xam ne seen dund dem na ba yàqu di seetaan ay film yu bon yoo xam ne ñoom dem nañ sax ba mënuñu koo bàyyi. Bu ñu toogee benn bis defuñu ko rek, dañuy feebar, faaw ñu seetaan ko. Téléphone yi lim yàq kenn xamul nu mu toll. Kon fexeel ba yar sa doom muy ànd ak nit ku baax. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala di soññee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Borom bi tabaraka wa taala, yar leen seeni ñooñ, yar leen seen bopp, yar leen seeni ñooñ. اللهم إنا نسألك أن تصلح أبناء المسلمين وأن تكتب الخير في كل بيت من بيوت المسلمين. اللهم احفظ أبناء المسلمين من كيد اليهود والنصارى. اللهم احفظ أبناء المسلمين من كيد اليهود والنصارى يا قوي يا متين. اللهم أصلح الراعي والرعية وأعنا على أداء كل أمانة أنيطت بنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.